Génn di wax yenn yi ci sa yaay, au moins quand même nga fàttaliku ne am na lu mu la defal loo xam ne mënoo ko koo fay ba àdduna di tukki. Ah, loo ko mën a defal mënoo ko koo fay. Donc moom it lu mu la mën a def, xale baa ngi nii, kii xale bu ndaw la.
Xale la sax.
En plus am na yi muy wax yoo xam ne ci plateau bi, man je vois que ni responsabilité bi dëggantaan dama koy delloo ñi koy interviewé, dama leen koy delloo ñoom, parce que il ne devait pas faire ça. Jël xale bu ndaw boo xam ne amagul yenn at yi, nga jël ko teg ko ci plateau di ko waxloo. Ah, dem na sax ba am na ci yoo xam ne peut-être ci biir mu ngi wax naan xooma ko ko fay 5000 yooyu daal matul sax di àgg. Mais lu garaaw la, ki ko njëkk a def ak kii mooy Ousmane Tounkara, moo njëkk a def ak moom live, ah, xale bi di wax ci yaay ji. Kon dafa mel ni Ousmane Tounkara dafay encourager xale bi pour que mu dal ci yaayam Ndeye Gueye. Est-ce que rafetlu nga genre geste yu mel nii?
Waaw, man bi ma seetaanee ci barki démb, dama woo Fatoumata Fouta Tampi, parce que nag sama rakk la, sama xarit la Fouta Tampi. Man du ma xam nit tey suba ma ne xaw ma ko. Mais li ma la mën a wax ba wax la ko mooy Ousmane Tounkara kilifa la bu ñu respecté nag. Man moom je le respecte beaucoup, ah, parce que damay déglu ay waxtaanam. Je le respecte beaucoup, mais des fois day wax ay affaires yoo xamante ni kilifa moomu ko quoi. Te moom suñu kilifa la. Nit ñi dañ koy déglu, dañ koy bàyyi xel. Buy def live, ñëpp dañuy dagg seen yitte yi di dugg di participer, di ko seetaan.
Di ko seetaan.
Donc kilifa la. Donc du woon yoon muy génne xale bi.
Boobu moom erreur bu ngand la.
Waaw, dafa juum foofu Tunkara, Ousmane Tunkara, sama turandoo mag bi génn àdduna la. Ousmane papa, da nga juum foofu, suñu kilifa nga, da ngaa juum foofu, parce que kii xale la, boo ko xoolee sax xam ne xale bu ndaw la.
Xale bu tuuti la kii.
Waaw, ngeen génn ko muy wax lu mën a am, affaire politique la, yéen ak yaayam la.
Waaye moom yoonam nekk.
Du dëgg, moom yoonam nekku ci. Su fekkee xale la sax bay génn di wax, da ngeen ko war a canaliser pour mu bu da ngeen bu ñëwoon sax di leen expliquer, da ngeen waroon bañ ngeen def seen politique sans mu nekk xale bi mu génn, parce que nag yaay kenn mënu ko fay. Ki la ëmb 9 weer, benn bés bëgg koo yóbbu, benn tànk bi nekk ci biti, benn tànk bi nekk àdduna, benn tànk bi nekk àllaaxira, kooku mënoo ko fay. Ne dañ ni sa ndey sax bu dee naan sàngara, jëndal sàngara nga jox ko mu naan ndax mbégteem.
Ci ngay amee Yàlla.
Lii nga def loo xale bi, da ngaa juum papa, da ngaa juum. Maa ngi jégalu nag, waxew ma la ko dara, maa ngi jégalu. Waaw, mais juumte am na foofu. Ki ngeen di baataral muy Ousmane Sonko mi ngeen di xeexal, wallahi wal kitaabi du def lu bon.
Nanguwul yii de.
Nanguwul yii sax.
Il ne cautionne pas ça.
Parce que boo ko xoolee moom jàkk rek, da ngay am ci moom cofeel, muy Ousmane Sonko. Boo ko xaalee laa la wax muy seen di ñëw rek, da ngay am ci moom cofeel. Kon lii du ko neex. Politique leen seen politique, mais famille jàmbur bokk ci. Même bu fekkee Fatou daf leen a tooñ sax, naam, su fekkee moo ko njëkkee sax, yow papa waroo woon def lii Ousmane Sonko, kii Ousmane Tounkara. Waxatumaa nag waa Walfadjri xëyaat tey teg xale bi ci plateau bi.
Moom mooy erreur bu ngand daf leen suñ télé yi léegi.
Waaw, xam nga vraiment rafetluwuma ko, man boobu rafetluwuma ko. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax, mais rafetluwuma parce que xale bi, kii xale la, xamul sax li muy wax.
Non, du ko xam.
Xamul sax li muy wax.
Ay erreur yu bari.
Juum na, mais man damay jël lépp tegaat ko ci Faatu.
Yaayam.
Waaw, doom da nga koy téye, nu mu mën a mel da nga koy téye. Mu ngi may dégg, nee naa ko bu ci génn, bu ci wax. Wax naa ko démb téléphone, te ragal naa ni Jimbori waxaat nag ko, bu ci génn, bu ci wax, na jël doomam téye ko. Doom dañ koy téye, lu mën a am jële sa doom nga téye ko. Fii lépp a metti, dara neexu fi. Mais ñoom bu ñu politique, nañ politiquer leneen te bañ ci dugal sa doom. Mais ñaan naa la Fatoumata Fouta Tampi, wala sa doom fu mu ne nga jël ko nga teg ko sa wet, te bul génn, bul commentaire, bul wax. Maa la ko ñaan ngir Yàlla gëmmi Serigne Babacar Sy mi nga yaakaar, jël sa doom nga teg ko sa wet. Loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax, waaw.
Bu ko defee sax Yàlla jàppale ko ci. Loo ci kii ci cas bi?
Waa, xam nga xale bi Ousmane Tounkara la xaw ma Amérique.
Moo njëkk a jël xale bi
Waaw, moo ko ñu ko génne.
def ak moom émission. Bi muy def ak moom émission, deful ak moom émission pour problème mu xale bi, daf ko def pour faagaagal Fuuta kii yaay ji. Intention boobu la jël, mais du intention pour jàppale xale bi.
Waaw, bataille la
Parce que xaara, ñun ñii ñëpp kenn ku nekk am na position. Yaa ngi dégg, wax dëgg Yàlla am na fuñ far, am na ñu nekk suñu xol. Yaa ngi dégg, fi ñu nekk noonu gënuñu ma faa nekk. Yaa ngi dégg, mais booy xeex dara, yonent bi dafa ne da kenn ku si nekk xol bu rafet bi nga am ak expérience bi nga am ngay xeexalee sa réew pour sa réew avancer. Du dëgg. Mais moom bu fekkoon ne dafa jël intention pour dimbale xale bi, du ko jël di ko vidéo di ko wane. Waxtaan wax dëgg ca la de un, parce que xale bi nekkul ku ñuy wane. Ba pare bi mu ko wanee ba pare, pourquoi mu bàyyi xale bi mu am problème mu 5000?
xoolal loolu.
Xaw ma jàngat ngeen lool, xaw ma jàngatu leen ko. Kon Tunkara lam ca jublu, Yàlla gërëmul loolu, yonent gërëmu ko.
Moom laa la wax sànq.
Maa ko wax fii. Yaa ngi dégg, ma ni su fekkoon ne moom da tey jii dafa jël xale bi jëriñoo ko ba pare, politique mag ñi la concerné, ki nga faral yow la concerné. Yaa ngi dégg, moo tax temps yële ma ne la ñuy naan man Sonko laa, kenn du fi Sonko. Sonko dafa am lu mu bëgg, nga bëgg loolu, ngeen daje ci mbedd mi.
Loolu laa wax léegi.
Yaa ngi dégg, muy xeex xeexam nag di ko xeex xeex bu rafet. Yaa ngi dégg, ñun ñii ñëpp sopp ko ci. Yaa ngi dégg, yow sa xeex boobu nga xam ne xawi sutura la, sa xeexu bopp la, du dëgg. Ba pare boo jëlee xale bi waxloo ko ba pare bàyyi ko muy am problème mu 5000, yow jël bi nga ko doon jël, kan nga doon jël? Yaayam nga doon jéem a dagg boppam. Parce que am na boroom xam-xam bu mag bu nekkoon fii, newoon na Serigne Touba waxoon na ko, nee na bu ëllëgee ñu ne waaw, mu ne yu ñuy def nii dañ ko def lépp di benn. Yaa ngi dégg, mais dinañ dem ba nga xam ne l'islam boo moytuwul dinañ ko def jaasi di ko dagge bopp. Tarixa yi la ñuy def jaasi di kenn ku nekk di ko dagge bopp moroomam. Sànq yaa ngi ci Serigne Touba wax na ko bi yàgg, mu ne boo joxee nit loxo mu laaj la foo bokk, roccil sa loxo te daw, saytaanee ngi lay yor. Du dëgg. Mais kii dafa jël xale bi utiliser ko pour dagg faat bopp Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Bu ñuy daggante bopp, xale bi du daggukaayu bopp. Walfadjri ngan di erreur lañ def tey.
Waaye
Dañoo def émission lu leen neex, mais xam-xam amu ca.
mali
Aliou Sow moo ko def ak keneen kii. Yaa ngi dégg, mais xoola biñ tegee xale bi ñoom, xale bi dafa ne sama maam laa nekkaloon, bi ma nekkee ak sama maam, sama yaay daf ma daan laajte ni ana nangam. Yaa ngi dégg, wax ne daf koy laajte du jaar sax si turam. Moom bi mu demee ba mu yàgg si la layal maamam, si la lay ne ñii dañ may yeew, nee na moom moo fen fen boobu. Dèjà moom wan na ni la du wax dëgg. Waxal xale bi loolu la jàngat. Ñoom Walfadjri waroon nañ ko wax ne ko même Cheikh mennum Cheikh Tidiane Gomis laa gis mu dugg ci débat bi, ñi ci des xamuñu woon wax fu débat bi nekk. Léeg-léeg mun nga sumb débat bu xam ne doo xam fu débat bi féetee. Yaa ngi dégg, xale bi la ñuy protéger, mais waxuñu lu ñu sekk ak Fuuta ak la muy def ak yooyu affaire am la.
Mais est-ce que
Mais léegi bi mu ko nee ma layal sama maam ni dañ may yeew ma jóge fa, ba pare yaayam dong lay wax, mais papaam anam waxal.
Tuddugul baay ji ba léegi ah.
Baay, parce que dafa utiliser yaay ji pour wute ko xaalis.
Parce que yaay ji moo
Ba pare xale bi bi muy wax ba léegi, bu nekkee xale bu normal dëgg-dëgg, yaa ngi dégg, te xale bi for naa si wewu bëy, bugguma woon wax loolu, mais dem na prison quatre fois.
moom mi
Waaw, quatre fois. Yaa ngi dégg, loolu nga xamul. Yaa ngi dégg, kon yi muy wax nii, man politique nañ yem si politique. Yaa ngi dégg, ba pare ñi ko woo noonu dañoo àtte ne ko waaw nañ ñëw jël ko parce que yaayam mi ngi koy menace de mort. Yaa ngi àtte loo xamul. Kenn nit moo ñëw wax laajagoo yaayam, kon waroo àtte. Walfadjri dégluwaat ko.
Mais Jimbori, xale bi bu demee prison quatre fois tamit, ah, doom lu mu mën a mel sa doom la.
Yaa ngi dégg, waaw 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 waaw, mais si laa jóg si la.
Man Fatou, man su fekkee mu ngi may dégg, mu ngi ñuy seetaan, na jël doomam teg ko ci wetam.
Waa xaaral, waaw waa xaaral ma kaay ma wax la dara nag, dama lay wax nii dëgg.
Man loolu rek laa koy conseillé.
Soo ma bëggoon a boot man, ma yor béjjanu kanam, doo ma boot mukk, sama mbootu doo ko am.
Waaw, dëgg la moom.
Yaa ngi dégg, mais xale bi dama ne bi mu toogee foofu, est-ce que dégg nga ko mu ne ku ma jubóoleeg sama yaay laa bëgg? Est-ce que wax na ko? Waxal.
Waxu ko de.
Xam nga wax xale boo ko taajee da nga koy wax loo waxu xale. Mais man bu ma ko taajoon dama naan ko ndax ku la jubóoleeg sa yaay nga jël.
Bu nee waaw, taxi laay jël ba ca ndeyam.
Merci beaucoup. Question baa ngi noonu de.
Yaa ngi dégg? Mais am na ku fa toog naan Marème Faye Sall dimbale ñu ci kii. Marème Faye xanaa moom, Marème Faye moom wax dëgg Yàlla nag, xanaa golo gu tëb ñu ne Marème kaay waxal. Te kaay ma wax la dara, gis nga Marème Faye def, kaay ma wax la dara, woote yu bari yi nii muy woote, ku nekk di ñëw. Benn meeting gis naa ko, mu ne li ñuy def nii man xaw ma ko, chaque jour ñu daje fi te soxla nit ñi du faju. Kii doon woote naan Marème Faye Sall dañoo bëgg nga dimbali, moom ana ndimbalam? Ana ndimbalam? Yow da ngay woo nit, yow doo joxe dara.
Doy na waar, ah.
Aliou Sow moo ne Marème Faye, ban Marème Faye?
Doy na waar de.
Jëlal taxi nga jël xale bi def ko ci taxi bi.
Yóbbu ko ca ndeyam.
Nekk yóbbu ko ba ca ndeyam teg ko fa. Parce que
Mais kii xale la ah.
Xale bu ndaw.
waa kii da mais ka mo fi mu
Kii xale bu ndaw la. Man góor laa ko tegoon ah.
xoola, mais ba pare xoola xale bi boobu ba léegi fu mu teg doomam, est-ce que wax na leen ko?
Kay doomam moom.
Fi mu teg doom ji wax na ko.
Non, non.
Xoola moo tax nag ma ne la gis nga laajte yi, loolu laa lay wax ni laaj ko ko, laaj leen ko carrément fan la bàyyi doom ji.
Fu mu teg doom ji Jimbori?
Xale bi day wax rek de. Man xam nga man lan la Aliou, su ma déggee dara.
Mais lii yëpp Jimbori, xam nga la moo ko waral, est-ce que?
Voilà.
Xam nga ko yow, xam nga ko.
Waaw.
Xam nga ko.
Non, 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 man xam nga xaw ma parce que problème bi mooy ba ka fa yaay ba ka yaayam di
Parce que xam nga lu ko waral? Xam nga man, xam nga pour lan Ousmane nu mu tuddati?
Tunkara.
Tunkara, mais respect à toi Tunkara. Boo gisee Tunkara génne xale bi parce que Fouta Tampi li mu doon wax Ousmane Sonko la xanaa. Sama xalaat bu gàtt.
Wallahi bu ko Ousmane gisoon lépp lu mu wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yëgalu ko yaramam. Gis nga Sonko Yàlla def na ko li mu doon ba pare.
Loolu laa doon expliquer léegi.
Xoola xoola Sonko mii nañ ko ñaanal gudd fan. Waxoon naa la fii ne la Sonko mii waxuma la ko woon.
Bu baax.
Képp ku bañ a am problème ba ko fi. Ma ne la dama ko ragal, man maa la ko wax, waxuma la ko.
Na ko wax bu yàgg.
Képp nga koo gis ku fa laale, ku laal ci moom ku amul problème. Xoola Yàlla bind nañ ku ñuy laal, mais Yàlla bind na kuñ dul laal.
Suba damay conférence de presse Ousmane Sonko.
Yaa ngi dégg? Man maa la ko wax. Yaa ngi dégg? Xoola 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 dama ne ñun doon xoola wuyu ma wax la ñun doon tudd fii yëpp ñu ngi ci jafe-jafe.
Et Sonko man déggee suba damay conférence de presse ah.
Kan moo ci nekkul ci jafe-jafe?
Gisaguma ko dem.
Mais da nga am ba pare man xam nga lan moo ma naqari di tooy sama xol? Li ñuy saaga Sonko yëpp, est-ce que mës nga gis Sonko génn tontu ñooñu?
Ah, Macky Sall tamit liñ koy saaga, est-ce que mos ngaa génn gis mu génn tontu yo?
Waxal. Non man da déglu ma wax la rek.
Ah.
Macky Sall moom ñi koy saaga yëpp dóor nañ leen ci kaso bi. Yaa ngi dégg? Sonko nag amul kaso bu mu dugal nit. Yaa ngi dégg? Neex naa attaqué. Ba pare ma wax la dara. Ban waykat nga gis mu way Sonko?
Amagul.
Waxal.
Amagul.
Moo tax ñu bëri fii man ay naafeq laa leen jàppe. Comprendre nga li ma la wax? Kenn wayu ko nii. Kenn du way, du ko way. Mais xoolal na Yàlla defoon mu ne ci nguur gi. Seen way yi commencé ñuy mbel-mbel yi. Est-ce que xam nga fii bu yàggee ba yàgg dama naan la porteur de voix amu fi, waykat amu fi.
Non, fi ne kay
Xoola kaay ma wax la dara Patrick Mbouroum xoola yaa ngi dégg.
Man de Macky Sall bu nekk bu bàyyee réew mi joxe ko, man damay dem Guinée ut nationalité dëkk foofu.
Xoola. Non sa affaire la. Dina fees na.
Guinée Guinée laay dem dëkk.
Xoola ma wax la dara Aliou.
Aye buy joxe réew mi may dem Guinée.
Aliou. Waaw yow Macky Sall jëriñu la dara.
waaw.
Non, man je parle pas de ay jariñ ak yooyu.
Yaa ngi dégg.
Man je parle de ay jariñ.
Non Ndeye Gueye, Ndeye Gueye yow nag yow si sa bopp yow si sa bopp yow Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Man je parle de ay jariñ. Ousmane Sonko bu nekkoon président tamit ah, bu nekkee président man xoola bu man Macky Sall li ma koy ñaan man su ma ko defalee mooy mu wàññi ceeb bi, dëwlin ji, luyaas bi.
Waaw
Ñuy fay luyaas dafa metti, suukar si, ndugg mi lépp a cher. Président ñu ngi lay ñaan, gaz beeg yépp a yokk, nañ ko wàññi. Keneen ku fi ñëw tamit mu xaw ma Sonko la, xaw ma kan lay doon, xaw ma Mame Boye Diao, ku fi toog na nga wàññi.
Nañu waaj.
Ñun loolu rek lañ soxla.
oui ma.
Ku fi mën a toog daal na nga wàññi.
Incha allah, waaw, ñu tëj bala ñoo tëj kaa boobu, waaw.
Ku ñàkk argument ngi nii.
Bàyyi léegi ngay kii.
Yow yaa amul argument ak sa mbaxana ngay mel ni vampire yow.
Oui ma.
Nga mel ni fajkatu rab.
Ku ñàkk xam-xam a ngi nii.
Yaa ma man lu may doyee xam-xam, man aw ma xam-xam de.
Déedéet.
Yow yaa am xam-xam, yow mi am xam-xam.
Xam-xami ceeb. Man aw ma xam-xam de.
Man xam nga lan la.
Ceeb ngay wax yow ay ceeb ay diwul.
Waa mais duma wax du mais ceeb bi mais Jimbori, est-ce que normal nga?
Mais Ndeye Gueye ma may la dara yow ma may la dara. Mais Ndeye Gueye waaw Ndeye Gueye dimbale ñoo ceeb. Mu naan maam benn nañ soof nga.
Yow yoruma sa ndimbal, Yàlla moo ko yor.
Yaa ngi dégg?
Ceeb beeg diwlin bi c'est normal ñu wàññi ko parce que borom kër yi dañoo sonn.
Waaw may ñu jàmm laa la. Xoola déglu ma fii émission la fii togguñu fii ceeb. Yaa ngi dégg?
Yow dimbale ma waayow nga mel ni dëmm nii.
Boo bëggee togg ceeb nga toggi ko fële seen kër. Déglu fii ma wax la yow laay waxal. Est-ce que amul lu nekk sa ginnaaw? Aliou kii amul lu nekk si ginnaaw.
Ah, loolu nag moom gëstooguma ko.
Am na ñu nekk si ginnaaw lu mu bon bon am na ñu ko yaakaar de. Muy wax ay wàññi ñu ceeb bi, wàññi ñu ceeb bi, diwlin bi amee.
Ah, maanaam ñu ko yaakaar. D'accord.
Xoolal Ndeye Gueye mii doful dina paan tongalu ko moo gën a xam li mu war a wax du ko wax. Yaa ngi dégg? Ay ceeb ay diwlin bala nga faa jóge da ngay wax leneen li ba pare.
Ndeye Gueye, ñi ñuy néewal doole fii. Yaa ngi dégg?
Bala ñoo tëj kaa boobu, Jumboor yi, bala ñoo tëj kaa boobu, dama bëgg ñun ñëpp ñu lancer benn message boo xam ne képp ku mën a dimbali Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ci yaayam, ah, te Yàlla rek tax, fu waay mën a nekk, ah, yaayam dafa feebar te ñun rek ñoo ko mën a jàppale.
Yaa ngi jàmm
Ah, nit bu feebaree nga def ci sa alal.
Wax leen nit du am naqar, nit di ci bànneexu.
Bànneexu.
Man xoola coow li yëpp bu dalee, mais nañ nekk ay jullit ba pare.
Mais bu toute façon lu mën a am rek, Fatoumata Fouta Tampi yaayam da koy yëkkati, ndax Fatou xol bi dafa rafet.
Waaw.
Dafa rafet.
Lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Mais lu mën a am rek, bu ñu fàtte ne Covid baa ngi ci réew mi ba tey.
Covid ban?
Man daal, en tout cas loolu laay wax, képp koo xam ne mën nga ko dimbali ci yaayam, ñu jëlee ko fi mu nekk, indi ko fii, mën koo
Yow loolu waxuñu la woon bu ci waxat.
Covid am na fi.
saafaraal ko Maa ngi leen koy ñaan, ku ko mën rek na nga ko ci jàppale, ku ko mën te Yàlla rek tax.
Ñaan naa la man. Yow Yaa Covid.
Na nga ko def ngir jëmmi Yàlla ak yeneen.